Teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe.
Mbokk yi, mën a mën a joo gis du moom. Waaw waaw, kanaan man la du moom. Dangay xaar ba ñu ne yow la, ñépp d'accord.
Yow la, yow la, dëgg dëgg dëgg, yow rekk la.
Tey laa leen di wax ki mu doon. Borom Inco yegsi na, 100% matériel Inco fii ci Ndoukoumane. Waaw waaw, Inco Kaffrine. Kookal la? Ñu ne ma Ndoukoumane Kaffrine. Kookal la? Ñu ne ma waa kër Serigne Modou Seck Taqi Touba. Borom mbala ngi noonu de, ubbi nañu seeni buntu fii ci Kaffrine, nekk ci route nationale numéro 1 bi. Bu ngeen jóge ko gendarmerie di dem hôtel ba, bu ngeen rombee tali ngànd bi ci lu tolloo 10 mètre, xool leen ci seen ndeyjoor, di ngeen gis butiku Inco bi nga xam ne benn la ci Kaffrine. Waaw waaw, 100% Inco, jaay ñu leneen ndaxte amuñu ci soxla. Da ngeen bëgg lu baax, ñëw leen seet si butiku Inco bi nga xam ne nee naa leen dëpp ubbi rek boutique yëpp tëj, ñu ne ma lépp lu Inco di jaay fii rek la, te yemoole wu ñu kenn ay prix. Waaw waaw, yéen ñi soxla ay défonceuse wala perceur wala ngeen soxla ay dàll de sécurité, xam ne da ngeen liggéey nu leen neexee te du ngeen gaañu. Am nañu ay poste à souder, ay mool yoo xam ne original la, rallonge moom dañoo génn suñu yos rek gars yi laqatu ji. Am nañu ay ampoule LED, ay gants pour yéen ouvrier yi, ba ci ay tenues yoo xam ne yu garanti la, ay décamètre ba ci ay mètre de 20 à 30 mètres. Am nañu si saay. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a karole nag, bu ngeen fi jaar ñu jox leen ay machine karo yoo xam ne loo leen liggéey mu rafet, ndax ñun waa Inco Sénégal ñëpp ñu xam, ndax ci lu baax rek la ñuy dox. Am nañu ay niveau, ay marteau, ay tourelle, brouette moom waxaale wuñu ko, ba ci ay planche yoo xam ne loo leen bëgg a peser di ngeen ko peser. Waaw, machine yi ñuy daggee bant moom ñooy borom. Xoolal ma suñu groupe électrogène yi, am na bu ndaw, am na bu mag. Am nañu ay souffleur, am nañu agrafe, am nañu ay bâche. Mbokki Ndoukoumane, yéen ñi dëkk Kaffrine ak li ko wër, déggu leen ma de, 100% Inco fii ngeen koy fekk ci Kaffrine, muy Inco Ndoukoumane Kaffrine, waa kër Serigne Modou Seck Taqi Touba Mbal, nekk fii ci quartier Escale. Bu ngeen toppee route nationale bi jëm Dakar ga, boo leen rombee tali ngànn bi rek à 10 mètres, ma ne xool leen seen côté ndeyjoor, di ngeen gis boutique Inco bi. Sunu table bu mag mu ngi foofu, lépp lu ngeen soxla bu ngeen ñëwee seen xol feex, ndax ñun Inco Sénégal ñépp ñu xam ndax suñu yu baax. Woo leen Abdourahmane Ndaw, gérant bi, Pastef mu Baye Karim, ci 78 473 66 86 wala 76 313 34 84. Fekk leen fi Mariama Diallo, madame Ndaw, wala ngeen dugg suñu page Facebook Ndoukoumane Inco Kaffrine, wala suñu adresse mail di ndukuinco@gmail.com. Boo leen fi ñëwee, li ngeen bëgg yépp moo ngi fii. Di ngeen xam ne la qualité fait la différence ci Inco Kaffrine. Nee naa leen Sénégal kon duma sa morom mu mer, waaye bu leen fàtte ne nit rek moo am lu Yàlla amul, ndaxte nit moo am morom te Yàlla amul morom, waaye Inco bii amul morom ci Ndoukoumane.
Dolli ñu liggéey.